Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah, nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa man wala. Amma baat, mbokki jullit yi, maa ngi dénk sama bopp ragal Yàlla, leen ko dénk. Nuy wax alhamdulillah, noo ngi julli tey ajjuma ji mujj ci weeru sil xijja, muy weeru tabaski. Te loolu day tekki ne kon noo ngi tàggu am at, wala boog at mi moom mi ngi nuy tàggu. Day tekki ne itam aw lef wala am xët ci sunu lefi dund yi, am na ci xët moo xam ne lemoo na, tëju na, tëju na, yóbbaale na 8520 ci ay waxtu, yóbbaale na loo xam ne du yées 355 ci ay bis, loo xam ne itam mat na 12 weer. Loolu at mi di jeex lépp yóbbul nañu ko ci waxtu, ci temps. Loolu nag nekkul lu néew ci dundub nit. Su ci lu mel noonu wàññi ko, lu bare ngi ci wàññi ko. Waaye day mel ne nit ñi moom dañuy gëlëm ci dund bi. Lu at yi gën a bari rek dañuy jàpp ne ñoom ñi ngi gën a am li ñu bëgg. Dëgg la, ñi ngi am li ñu bëgg su fekkee at yooyu jàllale nañ ko ci lu baax. Waaye nañ xam ne at yooyu di jàll mi ngi wàññi fan yi ñu fi waroon a am. Da ngay dégg ku naan am naa nangami at, am naa 50 at, wala am naa 60 at. Te li mu waroon a wax mooy lool kay jóg na ci sama dund, lool kay ñàkk naa ko, jóg na ci sama dund. Bi nga juddoo ci nga am li nga am, donte xamoo num toll. Looy dem nag li nga am mi ngi wàññi ko, waaye la wàññi ko nag nga jàpp ne moom nga am, fekk na loolaay li nga ñàkk. Xët yooyu nga xam ne jàll na, wala lef yooyu, wala paas yooyu nga xam ne lii ay waxtu la, lii ay bis la, lii ay weer la, benn bu ci nekk feesal nañ ko dell ci ay jëf. Jëf yi nag moo xam jëf yu baax la wala safaan ba la, waaye ala kulli xaal doomu aadama foofu toll moom mi ngi jëf. Loolee muy jëf nag, waxtu yi ak bis yi ak weer yi moom lañ koy yóbbul. Te loolee lépp mu doon jëf, suñu borom takk na ko lépp, doonte noonu dañ ciy fàtte lu baree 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 bare. Suñu borom a ngi wax ne yawma yab'asuhumullahu jami'an, bisu yawmal qiyaam yéen ñëpp Yàlla dana leen dekkal. Fa yunabbi'uhum bima amilu, mu xibaare leen, wan leen mboolem lu ngeen jëfoon bi ngeen nekkee ci àdduna. Mu ne loolee kat ahsaahu llahu wa nasuuhu, Yàlla moom takk na ko, waaye mbindee fi moom fàtte nañ ko. Ndax wallahu ala kulli shay'in shahid. Borom bi dal wax ne inna nahnu nuhyil mawta, nun day danañ dundalaat ñi faatu, dekkal leen. Wa naktubu ma xaddamu, la ñu jiitaloon lépp ba ñuy dund bind nañ ko. Wa asaarahum, liñ fi bàyyi woon itam ci loo xam ne ci ñoom la sababoo, moo xam lu baax la wala safaan bala, lépp bind nañ ko. Wa kulla shay'in ahsaynaahu fi kitab fi imaamin mubin. Lenn lu ci nekk rek, lépp lu mën a doon rek, takk nañ ko, bind nañ ko ci téere boo xam ne bu bir la. Suñ boroom di wax ci xadisul qudsi ne li ngeen di jëf daal yéene ko moom, innama hiya amalukum uhsiha lakum, dama leen koy takkal, dama leen koy limal, suma oofikum iyaha, bu ngeen ñëwee nag ñu fay leen ko. Fa man wajada xayran falyaxmadillah, koo xam ne ñëw na fekk fi lu baax na sant Yàlla. Wa man wajada gayra zalik fala yalumanna illa nafsa, koo xam ne ñëw na fi fekk fi nag lu wuuteeg lu baax, bu mu yedd ku dul boppam, ndax kat lu fi nekk rek moom moo ko fi indi. Loolu tax kon mbokki jullit yi, war na bu ñu tolloo fii di jeexal am at, ñu taxaw taxawaayu nafaraat sunu bopp, sànniwaat sunu xel ci at mii, ci luñ ko jeexal, liñ ci mën a fàttaliku ñu fàttaliku ci, régler ci sunu bopp, jëfe li borom bi tabaraka wa taala wax ne yaa ayyuha allazina amanu taqullah wal tansur nafsu ma qaddamat li gadin. Suñu borom ne yéen ñi gëm Yàlla, na ngeen ragal Yàlla, na ngeen sax ci ragal Yàlla, te nag kenn ku nekk nay seet li nga xam ne moom la jiital ëllëg jim jëm, maa qaddamat li gadin. Loolu kon ndigalu suñu borom la, kenn ku ne war ngay bàyyi xel ëllëg ji nga jëm, loo fa jot a dawal.
Wattaqullah inna Allaha xabirun bi ma taamaloon. Te ngeen ragal Yàlla nag, te xam ne Yàlla moom ku deñ kumpale ci mbooleem li ngeen di def. Borom bi dala wax ne balil insaanu ala nafsihi basira. Li am kay, nit moom xam na boppam. Ku ne xam nga sa bopp, xam nga li nga def ak li nga defut. Walaw alqa maazira, donte nag moom day andi ay ngantam nag, bu defee lu mu warta def da koy wutal ay lay, bu bàyyee lu baax lu mu waroon a def itam da koy wutal ay lay ngir bëgg ca génn. Suñu Boroom tabaraka wa taala mi ngi giñ ci jamono, ci temps bi nga xam ne moom la ñuy am fii, nga xam ne lu rëy la ci nit, ndax lu muy faggu ci lu baax rek ci la koy faggu. Ne doomu aadama yépp day perte nañ lu dul ku ñeente melokaan yi nekk ci yow. La ci jiitu mooy ngëm Yàlla gu wér, wéetal Yàlla, di jëf-jëf ju baax, waaye di dénkante dëgg, di nangu ñu dénk la dëgg, waaye yow itam nga di ko dénk, waaye di dénkante itam muñ. Suñ Boroom di wax ne wal asr inna al insana la fi xusr illa allazina amanu wa amilu salihat wa tawasaw bil xaqi wa tawasaw bis sabr. Yow mbokkum jullit mi, na nga xam ne régler sa bopp lu war la. Maymun ibnu Mahraan mi ngi wax ne nit ki daal du nekk ku ragal Yàlla dëgg lu dul mu mel ci boppam ni ab sociétaire di mel ak ki mu société la. Bu amee koo xam ne da ngeen a société, ngeen boole seen alal di ca liggéey, ni ngeen koy calculer ngir bañ kenn ku la nax, ngir xam ba xam perte ngeenam ndéet, nee na nu gën a tar noonu, noonu nga war a mel ci sa bakkan, di réglenteeg moom ba xam mbaa yóbbulu la dara. Nañuy régler sunu bopp ci farata yi. Farata yi bu doon commerce la, nañ xam ne mooy capital bi, naafila yi mooy bénéfice bi. Yi ñu tere nag, yooyu mooy pertement yi. Su fekkee yaa ngi tàbbi ci yi ñu tere, loolu moom sa commerce mi ngi perte. Nañuy régler sunu bopp itam ci càggante yi nga xam ne mooy sànq dund bi. Yu bari loo waroon a def ci lu baax di sàggan muy jàll rek, waxtu yi di jàll rek, ngay leem rek ak a niig niigal ba sax dund far jeex. Mbokki jullit, nañ xam ne guddeeg bëccëg daf ñuy soril àdduna, di nu jegeel àllaaxira. Bis bu ñëw rek mi ngi lay gën a soril àdduna, ndax li nga amoon ci àdduna mi ngi wàññiku, kon yaa ngi koy gën a sori, waaye yaa ngi gën a jege itam àllaaxira. Texe ñeel na jaam boo xam ne jariñoo na ab dundam, ndax kat ab dund benn yoon lañ la koy may. Dund bii boobu àdduna bii nga xam ne ci ngay fàggoo lu baax, benn yoon rek la. Dund ba am àllaaxira moom dund fay la, waaye duutu dund bu mën a fàggu daraati. Borom bi ne yuqallibu llahu layla wan nahaar, suñ borom a ngi wëlbati guddeeg bëccëg, ñuy dem ak a ñëw rek, ñoom de taxawuñu. Inna fi dalika la ibratan li ulil absar. Nee na loolu day ak waaroo ngi ci ñoo xam ne am nañuy xel, am nañu gisub xol, ñooñu dañ waaru ci guddeeg bëccëg ni muy demee. Abdullah ibn Omar radiallahu anhuma nee na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bis teg na loxoom ci sama mbagg ne ma melal ci àdduna nde ab doxandéem. Àdduna bul jàpp ne fi nga dëkk, jàpp fi sa bopp ab doxandéem, wala sax aabiru sabil, koo xam ne day transit di jàll rek, kuy romb di jàll. Jaaduwul ci gëm Yàlla, ci ku gëm Yàlla muy jeng wéer mbiram ci àdduna, programme bépp nekk àdduna. Warta doon ku féex, ku ne faax dal xel lool ci àdduna, ndax kat dafa nekk ci ab tukki, tukki boo xam ne waxtu wu nekk mën ngaa dem te xamoo kañ ngay dem. Boo diggante woon ak nit rek ngeen war a tukki, mu ne danaa fi jaar jël la, te waxu la benn heure, waaye nag ne la naa la fekk nga jekk rek, bu ma la fekkul nga jekk kat fi laa lay ba. Comme nit ñi ni ñu tukkee ci avion yi, nga xam ne avion bi moom boo fa la fa waxtu wu fekkul fa la lay bàyyi. Gis nga na fa nit ñay jiitu jee, def fa ñaari waxtu wala ñetti waxtu sax lu jiitu muy dem. Kon nag tukki bii nga xam ne itam mooy dellu ci suñu borom tabaraka wa taala, jamono bu nekk mën naa nekk, kon dafa war a fekk nit ki jekk. Moo tax borom bi ne inna lasina laa yarjuuna liqaana, nee na ñi nga xam ne yaakaaruñu ne dañuy dajeeg man, tukki boobu ñoom gëmuñu ko, jàpp nañ ne moom bu ñu fi jógee rek jeex na. Waradu bil xayaati dunya, dañoo gërëm dundub àdduna bi, àdduna dafa neex ci ñoom. Wat ma annu biha, ñu dal ci xel lool, ne ci faax, mel ni fii rek lañ jëm si woon. Wallazina hum an ayatina gaafiluun, li leen ko yóbbee nag mooy sàggan gu ñu sàggan sama aaya yi.
Xamuñu communiqué bi may communiqué ak ñoom. Alxuraan fu mu toll mi ngi communiqué ak nit ñi, di leen wax li xew, waaye dafa am ñoo xam ne mel ne xamuñu dara ci xibaar yooyu, wala luñ ca xamit dañuy jàpp ne ñoom bokkuñu ci. Texe ñeel na jaam boo xam ne jariñoo na ab dundam, amuk dogu ci xër lool ci benn waxtu bañ a jàll lu dul jàll na ci lu ko amal njariñ. Ni nga xamee ne boo yoree xaalis doo bëgg benn dërëm génn ci sa loxo lu dul ne dem na ci lu la amal njariñ, waaye bu réeree wala ñu sàcc ko dalay metti lool. Waaye nag soo ci jëndee dara nag lu la amal njariñ, loola moom ci ngay bég lool. Waxtu yi itam alal ju ne ci sa loxo la, fexeel ba bu mu réer, fexeel itam ba buñ ko sàcc. Mu réer mooy nga sànk ko yow ci sa bopp, muy jàll te defoo ci dara. Ñu sàcc ko nag mooy ay nit ñëw di la ko yàqal, di jël sa temps ci lu amul benn njariñ ba sa waxtu yooyu jeex. Ni ngay naqarloo bu ñu sàccoon sa alal fu ne nga di ko fa jàmbat, noonu nga waroon na ko raw nga waroon a jàmbate noonu ñu sàcce sa temps, sa waxtu yi nga xam ne bëggoon nga cee jaamu Yàlla. Léeg-léeg nga toog sa kër bëgg a jaamu Yàlla, bëgg a jàng alxuraan wala bëgg a naafila, nit yegg si di waxtaan ak yow ci waxtaan woo xam ne amul benn njariñ, mën naa sax dugal la ci bàkkaar, ci ay jëw ak yu ni mel, ba jeexal sa waxtu yooyu yépp. Kooku li mu la yóbbul, li mu la sàcc moo ëpp fuuf koo xam ne sàcc nañ ko alal. Borom bi tabaraka wa taala bi muy melal jaamam yu baax yi, daf ne ñoom dañuy gaaw di jëm ci lu baax. Innahum kaanu yusaari'uun. Adduna bi da ngay gaaw, ndax adduna bi taxawut, adduna bi taxawut. Mu ngi mel ne boo taxawoon tey ay wagoy saxaar di la romb, te ñu la wago wu ne romb rek na nga sànni dara ci biir, te saxaar gi taxawut moom, wago yaa ngi jàll rek, ñu ubbi bunt bi nag, waaye wago bunt bu tolloog yow rek sànni dara ci bagage bi ci biir. Xam nga boo xefee rek wago woowu jàll moom du yóbbaale dara. Adduna noonu la mel, bis yi ay wago la yuy jàll rek, wagoy saxaar la yu lay romb di jàll, te wago wu ne nag war ngaa sànni dara ci biir lu am njariñ, ngir boo demee nag am na wago woo xam ne bu ñëwee moom moo lay yóbbaale. Wago bu ñëwee moom moo lay yóbbaale, mooy bis bi nga xam ne moom su ñëwee moom ci ngay dem, ci ngay faatu, moo gën a garaaw ci say bis. Moo tax borom bi ne wattaqu yawman turjauna fihi ila Allah, dee leen bàyyi xel di ragal di waajal bis bi nga xam ne nag ci ngeen dellu ci Yàlla. Wago yaa ngi la doon romb ngay sarse, ba wago ñëw nag woo xam ne moom doo ci mën a sarse, yow lañ ciy sarse. Bis wago woo xam ne bu ñëwee yow la ñu bëmax nga dugg ci biir, mu dal lay yóbbaale. Mu ne ñoom innahum kaanu yusaari'uuna fil xayraat, yusaari'uuna fil xayraat, dañ daan gaaw ci lu baax yi, sarse seeni wago, wago yooyu romb ñu sarse ko ci lu baax, mooy bis yi. Wa yad'uunana raxaban wa rahaba wa kaanu lana xaashiin. Yow mbokkum jullit mi, del fàttaliku li yonente bi sallallahu alayhi wa sallam doon wax ne ki gën ci yéen wala ki ëpp aw yiw ci yéen mooy ku fanam gudd tey jëfam rafet. Moo tax nit ñi ku ñuy ñaanal fan wu gudd war nañ ci boole waale Yàlla defal la tawfiq say jëw rafet, waaye Yàlla nga gudd fan rek, gudd fanu kese goo xam ne àndut ak jëf yu rafet. Bu dee jëf yu ñaaw la moom gàtt fan sax moo ko gënoon bu boobaa, ndax jëf yu ñaaw ya mën a néew. Foo toll itam yow jullit bi deen ñaan ñaan gi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daan ñaan. Yonente bi daf daan wax ne allahumma ij'al al xayaata siyaadatan li fi kulli xayr. Yàlla na nga ma defal dund bii may dund fu ma toll ma ciy dolli ko lu baax. Wala mawta raxatan li min kulli shar. Dee nag nekk sama noflaay ci wépp ay. Ñu ngi ñaan suñu borom tabaraka wa taala mu defal nu tawfiq ñuy mën a jëf-jëf yu baax, di wattandiku mboolem lépp loo xam ne lu ñaaw la, lu mu tere la. Yàlla nu Yàlla defal tawfiq ci ñuy jëfe loo xam ne lu mu gërëm la. Yàlla na nu gindi ci li nga xam ne nit dina cee wuute ci dëgg. Yàlla na nu teg ci siraatal mustaqim. Yàlla na defal nu tawfiq nu soxlaal suñuy waxtu ci topp ko. Yàlla na nu wëlbati soril nu lépp loo xam ne ak mooy ko la. Yàlla nu suñu boroom bëggloo ngëm Yàlla, Yàlla na ko taaral ci suñuy xol. Yàlla na nu bañ noo kéefar akuk ndëngte akuk mooy Yàlla. Yàlla nu boole ci ñu jub ñi. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmain.